Incha Allah, kon baax na.
Jigéen ñi muuru leen.
Non, loolu amul ci Alxuraan.
Kon maanaam jigéen bu muuru yow la neex, waaye Yàlla waxu ko.
Maa loolu aadaay naar la sax, du diine.
Mooy muuru.
Muur bopp nii.
Bokk ci diine.
Déedéet. Yéen cay wax naan soo ko deful lépp luy feeñ ëllëg safara la jëm, loolu saxul.
Mais Cheikh Mbacke nag, tey moom da ngaa réer moom. Yow moom lii moom, yow lu la dal Cheikh Mbacke, mbaa jàmm?
Ah, lii kay ba ma ci dalee wax sax du léegi.
Kon yow sa feebar bi yàgg na. Yow man dama foogoon mu.
Mu ñu ne yaxu ci atuuram ama zahara minha ba fa aaya ba yem. Nga xam ne jigéen liñ ko muurloo mooy li nga xam ne dafa aju ci dënnam ak ci atuuram. Ama loolu lu mën a xew dafa war a sax.
Muurloo wuñ ko boppam.
Non, loolu amul benn delluwaay. Aaya bii la ñuy wax ci 24 31 wala ñu naan la 33 59. May leen 33 59 sax bu xanaa muree koo fa nekk, waaye muuru new fa.
Ah.
Subhanallah. Ñu ne Yàlla daa sant ñu muree ko.
Dañuy wax ne 33 59, ñaari aaya yi la gars yi di indi pour ne dañuy layal muuraay. 24 31 mooy bi commencé wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna wala yubdina zinatahunna. Beneen bi mooy bi nekk.
Ñu teg dernière vidéo bi.
Ko mujj daw naan damay xëy suba ak nangam nangam. May leen muuraay yi ngeen di wax jigéen ñi di leen sonal, amul benn nit bi dox ci kaw suuf ku ko mën a layal ci Alxuraan. Yàlla waxul kenn muur leen seen bopp, muur leen seen lii. Yàlla lim leen lim maanaam li mu lu mu sant jigéen moom muur ko ci yaramam, moo ngi ko wax ci 24 31. Nga xam ne ay li nga xam ne moo jëm ci dënnam ak ci ay formam mooy li nga xam ne moo wuutale góor ak jigéen. Nga xam ne Yàlla lii la jàngale mu nekk lu leer, mais ñoom dañuy ñëw di wax leneen. Moo tax ngay dégg ñu naan jigéen lu dul xar kanamam ak ñaari tënkam loolu awra la.
Ok, vidéo yi leer na wala leerut? Yéen a ngi may dégg bu baax. Kon Oustaz Aba, ni ñuy def mooy dañuy ñëw nga leeral ñu ndax muuraay aaday naar la wala su Mawlana tabaraka wa Rahman moo santaane jullit ñu jigéen ñi ñu muuru. Léegi nag Mbacke Sakho dafa am loo xam ne daf ko waxoon, dafa ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam warta leeral dara ci diine ji, simple lantinoor la. Waaye yéen a ngi koy dégg Mbacke Sakho moom muy leeral ci vidéo yi. Kon moom jël na place yonent bi. La ca desaat mooy Oustaz Abane, dégg nga ko ci vidéo yi mu ne Yàlla dafa mureeku muri, dafa muri jigéen ci lislaam. Ndax loolu tamit am na wala amut? Ndax Yàlla sant na jigéen ñi tamit ni nañ muur rek li nga xamante ne moom lañ wuutale ak góor ñi? Ndax Mbacke sax boo ko seetloo moom maanaam leeral na moom ba pare moom, ndax moom nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam warta leeral dara, simple lantinoor la. Waaye Mbacke sax foo ko fekk day leeral. Xam naa mu tëj sama micro, Oustaz Aba, bàyyi la nga ñëw ndax Dajjaal bon bii li muy wax alxuraan la wala waxi boppam la? Bismillah.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci panel bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw. Waaw, di wax ñëpp a déglu vidéo yi. Waa ji dem ba ci tuumal suñu borom sax, nee na Yàlla kat muureeku sax la digle, waaye du muuru. Ñëpp ko dégg, kenn sosalu ko. Mu jël ay di ko firee ni mu ko neexee. Te li gën a doy waar nag mooy dafa dëgër fit, danaan amul kenn ci kaw suuf ku mën a indi fu Yàlla waxee ni muur. Loolu da koy naxee ñu jàngul, ku ñu jàpp ni kii li mu wax dëgg bu wér la, fekk li mu wax dara du ci dëgg. Mu ne Yàlla la mu digal jigéen mu muur ko mooy la mu wute góor. Ban aay la ko Yàlla wax? Na gaa wax gaa yi référence aay boobu mu wax loolu, du ko mas a jox. Mu ne li Yàlla digal jigéen mu muur ko mooy dënnam ak formam. Léegi lan mooy dënnam ak formam? Ak ban aay la Yàlla wax ni jigéen dënnam ak formam la war a muur? Ban aay la ko Yàlla wax? Existé wul. Kon xam na ni moom gaa yi ko topp duñ ko mas a laaj dara, lu mu wax dañ koy gëm. Moo tax lu ko neex lay wax. Lii nag dañ leen demandé ñoom ñu wax ban aaya la ko Yàlla wax. Muy doy waar, waaye nag c'est normal ci nit koo xam ni ñëw nga daganal sangara, daganal yamba, daganal dorog, daganal lépp luy mandin, daganal musique, daganal jigéen ji futteeku di yéeg ñu koy xool muy fecc di yëngal ay cëram, daganal xeesal.
Yàpp mbaam sax nga ni yàpp bee aram mooy graisse beeg yokku yeeg yooyu dagan na ak der bi. Kon c'est normal nga futti jigéen. Kon li ci des mooy nga futti jigéen. Kon nga xam ne kii dafa am agenda boo xam ne moom la yor, mooy uniquement mooy génnee nit ñi ci diine, yóbbu leen ci ceddo, ci ceddo. Xoolal ma, nee na li Yàlla muurloo jigéen mooy dënnam ak ay kii. Subhanallah. Loolu kon ban lu jot ay di ci wàcc? Loolu koy naka jekke jigéen dañ ko mës di muur. Naka la Yàlla fekkee loo xam ne jigéen ñu ngi ci, mu leen koy digal? Mi ngi mel ni nga fekk waajoo xam ni wala fay boo xam ni ñu ngi nekk seen kër, nga leen dëkk leen ci kër gi, dañu ñu dëkk ci kër gi pare. Loolu wax ñu ba wax jubul. Kon ñii dalee fii ak loo koy naka jekk jigéen ñaa ngi koy muur. Kon loolu lan la ko Yàlla digle? Kon lii nga xam ne waa ji dafa am jubluwaayam mooy yàq société, xiirtal li ñu ci mbon, wan leen ni lépp loo xam ne lislaam da koo jàngale, yonent bi ñëw détaillé ko ba mu leer, dara du ci dëgg, tekkiwul loolu. Fii leen ko firil boo xam ne day yombalal ba nit ñi mën a nekk seeni bakkan. Subhanallah. Jàpp naa nag nit mënte warta mën a ñeme Yàlla, ñeme Yàlla gu toll nii, ni muuraay leeree ci Alxuraanu Karim, nga xam ne ayu leer la. Jàpp na ni moom ñeme Yàlla warta mën a yegg ci muy jéem a lëntal ay yooyu. Waaye nag comme moom amu ñeme Yàlla, amul frein. Ñu ñëw ci aaya boobu la Yàlla wax ni: yaa ayyuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yu'zayna wa kana Allahu ghafuran rahima. Ñu ñëw ci point par point. Yaa ayyuha nabiyu, ay yow yonent bi, qul li azwajika, waxal say soxna. Ndax soxna yonent bi Yàlla fay digal rek ñu teen juba nii rek bàyyi li feeñ? Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Soxna yonent bi, wa banaatika, ak say doomi jigéen. Da yonent bi doom yi dañuy bàyyi nii rek li ci kaw di feeñ. Ku subhanallah, ñuy génn ci mbedd bi di attiré ay góor, ay njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci jikko la ko Yàlla taggee. Mu soogay ñëw wa nisaa'il mu'minina, ak jigéeni jullit ñi, yudniina alayhinna min jalabibihinna. Lan mooy jilbaab? Kon mbir mi dafay aajowoo ñu dellu ci langue bi nga xam moom la Yàlla wàccee Alxuraanu Karim. Jilbaab moom la sax ñun ñii di wax jàllaabe. Jàllaabe nu muy mel? Day fatt am mbaxana. Loolu mooy jàllaabe. Déjà baat bi rek, ñun baat bi soppuñ ci lu bari. Jilbaab, boo demee, nañ dem ci dictionnaire arabe yi, ñu dem ci dictionnaire boo xam ni moom la ñuy wax Mu'jamul Maani al Jaami, Mu'jamul Arabi al Arabi, ñu dem ci Mutarajjim wa Xaamusul Arabi, ñu dem ci Kitaabul Mu'jamul Arabi li asmail malabisi. Yii ma wax nii, ñett yi, nañ ci dem ñu xool lan mooy jilbaab ci làmmiñu arab, ñu xool ndax la Mbàkke Sakho wax la wala déet. Da ngay xam ne dara dara lu jege dëgg wax. Kon moom moo ràbb la mu bëgg a ràbb rek ngir lan? Futti doomu aadama yi. Waaye jilbaab la muy tekki, boo demee ca dictionnaire arab yi ci làmmiñu arab, moom mooy yére boo xam ne dafa fatt muur ba ci suuf, boo xam ne dafay muuraale bopp ba. Loolu mooy jilbaab. Yudnina alayhinna min jalabibihinna, muy lu leer nañ. Léegi nag yudnina moom, dégg naa ci benn vidéo mu firee ko dafa ne rek ngeen jegal seen yére yi. Jege nit, ndax nit mën naa sol yére ko jàpp fu mu ñëwee rek, summa danaa fatadalla, mu jege. Te comme jàpp ne baloo fu mu ñëwee rek jege lay firi. Li may wan ne waa ji dafa leer ni jàngul, jàngul. Yudniina mooy nañu sambaxtal, ndax baat boobu mooy dana li muy firi ki lu bari ci làmmiñu arab. Day tekki lu, day tekki àdduna, day tekki lu gën a suufe ngëneel, day tekki lu gën a yey. Alxuraan moo ñu koy confirmé: maa yakunu min najwa salaasin illa huwa Rabi'uhum, amul ñett yoo xam ne ñi ngi taxaw di diisoo yow Yàlla moo leen ñeenteel. Wala xamsatin illa huwa sadisuhum, wala juróom loolu Yàlla moo leen juróom benneel. Mu ne wala adna min zalik, wala lu gën a ndaw loola. Te pourtant adna la wax, muy baat bale yudniina ak lu gën a ndaw la ko adna dafay tekki lu gën a ndaw. Wala aksara, wala lu ëpp, wala adna. Kon adna dafay tekki li gën a ndaw. Dégg foofu ñu ñë ay boobu mi ngi suratul Mujaadala ay 7. Ñu ñëwaat ci Muzammil ay 20. Yàlla wax ni inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusi layli wa nisfahu. Yàlla xam na ni yaa ngi taxaw di julli lu gën a néew ñetteelu xaaju guddi gi, lu gën a néew. Day firi ba tey àdduna. Wa warisul kitaaba yaxuzuuna arada, dañoo donn woon téere yi, waaye nag jëndee ko poñetu àdduna. Arada hazihi al adna, adna mu jóge ci dana moobu la mu yóddi nii na mu teg fii àdduna. Kon du caagi ne foo ko déggee rek li muy tekki mooy jege. Loolu du firi bu jub. Mu ñëwaat di tekki àdduna ba tey: wala nuziqannahum min azabil adna duna azabil akbar laallahum yarjiun. Yàlla ma dinaa leen masal mbugalum àdduna fii balaa alaxira, ndax ñu mën a dellu ginnaaw. Mooy tegal ay natt. Àdduna day ñëw ba tey tekki lu gën a néew ngëneel. Xaala tastabdiluuna allazi huwa adna billazi huwa xayr. Li mu banu Israel waxoon Muusa ni leen bi leen Muusa ñaanee Yàlla, Yàlla wàccee man ak salwa, muy picc boobu ñu lakk ak lool ñuy naan. Ñu dem ba mu yàggee mu dañoo sonn ci lii, dañuy bëgg wax Yàlla, waxal Yàlla mu wàcc mu indi ñu ci ñebbe yeeg gajaanga yeeg dugub yeeg soble yeeg lanti yeeg yi demee ni ki noonu. Muusa ni leen ndax da ngeen bëgg a jëndee li gën a suufe lii nga xam moo gën a kawe? Atastabdiluuna allazi huwa adna billazi huwa xayr, allazi huwa adna, lu gën a suufe ngëneel. Kon baatu dana tekkiwul foo ko fekk rek mooy jege. Dañuy wan ni Mbàkke Saaxo bi moom alxuraan la ñuy jël mu tontu la. Kon yudd nii na mooy jigéen ñi nañu sëmbaxtalu ba mu wàcc bi ci suuf. Min jalaabibihinna. Dem leen ci dictionnaire yi may wax, ngeen xool lan mooy jilbaab ci làmmiñu arab. Jilbaab yére la boo xam ne fat fat dafay fatt, dafay fatt, am mbaxana wàcc ba ci suuf ba may jilbaab. Bañ na ba fii sax da ngay dégg ñu la jàllaaba. Kon leer na. Kon loolu mu wax ni Yàlla waxul ñu muur bopp dèjà, waxul alxuraanu karim. Ay bi li mu waxul leer nañ la, jilbaab la wax. Jilbaab mooy jàllaaba. Demal ci làmmiñu arab nga laaj lan mooy jilbaab. Jilbaab mooy yére boo xam ne day jóge ca kaw wàcc ba ci suuf ba fat. Dèjà kon alxuraan moo la weddi, waxoo alxuraanu karim. Min jalabibihinna lan la Yàlla wax? Zalika adna yurafna. Loolu moo gën a yey pour ñu xàmmee leen. Kon ndeke jigéen jullit xàmmeekaay bañ ko war a xàmmee ak beneen jigéen boo xam ne nekkul jullit. Waaye lii moom moo jàngale nii luy différence jullit ak jigéen doo jullit. Zalika adna an yurafna, loolu moo gën a yey, gën a confortable pour ñu xàmmee leen ni ñii ay jullit lañu. Kon ndeke jigéen jullit dafa am comportement bu ko Yàlla tëggal boo xam bu ko solee koo gisee nga xam ni que jullit la. Lu waral loolu? Falaa yuzayna, ba kenn leen lor. Mooy gis nañ ko jigéen boo xam ne muur na comme ni ko l'islam santé, wax ma muuru mod nag, comme ni ko l'islam santé, bu romban ay góoru caaxaan du ñu am bàyyi ko, dañ ko bàyyi muy jàll. Waaye bu dee jigéen joo xam ne dafa sol comme ça, falaa yuzayna, ba kenn lor dafay. Kon ndeke jigéen bu solee solin bi ko lislaam wax, góor bu ko gisee du am fi taxaw di ko toog di ko daraage comme ni ko lislaam jàngale. Mu ne moo tax mu ne falaa yuzayna, ba kenn lor, kenn leen lor. Loolu ñun ñëpp gis nañ ko. Bépp jigéen boo xam ne sol nga jilbaab wala nga muuru comme ni ko lislaam santaane, rombal ay jigéen ay góoru caaxaan, luñ la xool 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 du ñu am fit wax la dara. Ndax lan? Comportement l'islam boobu moo di freiné, mooy doon hijab, mooy doon baras, boo tax dañ la mën a wax caaxaan yooyu la. Waaye xoolal comportement bi Mbàkke sax wax yem fii rek ak forme yi rek nga xool, nga romb nga xool. Kon lan mooy falaa yuzayna? Kon Ko day wax ne waa ji waxul alxuraanu karim. Kon day jël ay teg ko wax lu ko neex, ndax xam ne ñi koy déglu duñ ko weddi. Kon nag déjà aaya boobu rek de un moo ko njëkk a weddi. Ñu ñëw ci deuxième aaya ba, muy ban aaya? Aaya bii nga xam ni ngi sootu Nuur, aaya 31. Suñu borom wax ni: wali yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna, wali yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna. Comme alquran Yàlla daf ko wàccee pare, mu ne bi lisaanin arabiyin mubin, ci làmmiñu arab bu leer. Yàlla wax ni: inna anzalnaahu hukman arabiyan, maa ko wàccee muy atte goo xam ne arab la. Yàlla ne quraanan arabiyan xayra zi iwaj, alquran ne arab la, amul benn dëngate ci làmmiñu arab. Waaw, walaw jaalnaahu quraanan ajamiyan, su ma ko defoon alquran boo xam ne nekkul arab, kon arab la. Kon lépp lu li Yàlla wax, da ngay dellu xool arab lan lay waxee loola. Kon Yàlla bu ne wali yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna, nañu jël seeni kol yi dóor ko ba mu nëbb seeni poche dënn yi. Allahu akbar. La maar ci arab, arab ñett mbir yi la am: arrida, al izar, al ximaar. Muy làmboo takk ko di mel ni woddu, nga xam ne ci ndigg lay ta dalee wàcc jëm suuf tànk yi, loolu la ne isaar. Arrida làmbaay la, mooy bu soloo pare da koy laxasoo nii, nga xam ne day gis paay di ko def meer yi léeg-léeg, soloo pare jël benn kaala laxas ko nii, muy isaar. Waaye ximaar bu ko arab waxee toujours day muur bopp wàcc ci suuf. Dem leen ci dictionnaire yi ma leen wax, dem leen ci dictionnaire arab yépp ngeen xool lan mooy ximaar, ndax mooy li Mbàkke saa wax du muur bopp wala déet. Da ngay fekk lam wax dara du ci dëgg. Ximaar bu ko arab waxee mooy loo xam ne day muur ba wàcc suuf. La ba Yàlla ne wala yadrib na, dóor mooy dóor mu wàcc, mu lang lan bi xumurihinna ala juyubihinna. Lan mooy juyub? Jay dañ koy wax poos, mooy boo solee yére pare, fépp boo xam ne am na turu mën nga faa dugal sa loxo, dañ ko tuddee juyub, poos. Mooy kon nit ki bu fekkee sol na li muy solo pare, tey bu soloon jàllaabe ba nii mu wàcc ba nii, da ngay gis fii day feeñ, yii ay poos la. Moo tax suñu borom ni nañu jël seeni kol yi dóor ko ba mu muur poos yooyee. Waaw, kon boo solee sa jàllaaba mu ànd ak mbaxana ba wàcc ba suuf, fatt lépp, nga ci taal benn kol teg ko nii ba mu muur poos yi feeñati. Ana foofu fu nit taxaw ni mooy na muur lu wul mu wuute góor? Ay ma jàng fan ngeen ci dégg fu Yàlla waxee lu wuute góor? Kon loolu dañ koy laaj bépp coraniste boo xam ne pas-pasu Mbàkke Sakho nga am, ngeen génne ñu ci aaya alxuraan fu Yàlla waxee ni jigéen li mu war a muur mooy fu mu wuute góor, ak fu waxee ni jigéen dënnam la war a muur ak formam. Ban fan la yàqee Yàlla xëcaaye dënn ak forme? Kon programme la yor boo xam ni bëgg na cee sànq, ndax moom soxlawul ko ragal Yàlla. Mooy benn. Kon suñu borom mu ne wala yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna, la sel teg wala yubdina zinatahunna illa li buulatihinna, bu ñu feeñal seeni taar lu dul seeni borom kër. Mu ne wa abaihinna, ak seeni baay, aw abai buulatihinna, wala seeni bàyyi borom kër, aw abnaihinna, wala seeni doom, aw abnai buulatihinna, wala seen doom borom kër yi nga xam ni ñoom jur leen seen borom kër moo leen jur, aw ixwaanihinna, wala seen frère, aw bani ixwaanihinna, wala seen doom frère, ba aaya ba jeex. Nee na ñii ñoo mën a gis taaru jigéen. Amaat beneen taar boo xam ne borom kër rek moo ko mën a gis ci moom. Allahu akbar. Jigéen am na taar boo papa mën na koo gis, papay borom këram mën na koo gis, ay doom borom këram mën na koo gis, ay frère am mën na koo gis, ay doomu frère am mën na koo gis, ay sœur am mën na koo gis, ay doomu sœur am mën na koo gis. Am beneen taar boo xam ne nag jëkkëram rek moo ko mën a gis ci moom. Léegi fan la alxuraan détaillé di taar yi nga xam ne ay frère am ak ay doomu frère am ak ay doomu sœur am ak ay papa?
ak ay papay borom këram ak ay doom borom ñoo ko war a gis. Yan taar la ci jigéen? Lislaam alxuraan waxuñu ko. Laaj leen ko si taar yooyu yan taar la, te nañu indi nag ay alxuraan boo xam moo ñuy wax yan taar la, pas ñoom seen xalaat bopp ñoom. Ndax doo ko bañal yonent Yàlla moom ba pare, yow nga indi sa xalaat bopp dañuy jox, déedéet. Kon ndax taar yii Mbàkke Sakho moo ñu koy wax wala yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Kon doon yonent bi amul droit leeral yi pare, yow Yàlla yónniwu la, nga ñëw bëgg ñu wax taar yi mooy nangam. Te mooy nangam boobu doo ko jëlee sa alxuraan de, sa xalaat boobu ngeen bëgg ñu ko jox. Kon Yàlla leeral na ni jigéen ci mbedd ma am na ñu mën a gis ci moom, waaye nag ña dul mbedd ma am na loo xam ne ko gis ci moom. Am na loo xam ne papaam ak papaay borom këram ak ay frère am ak ay doom frère am ak yi demee ak noonu mën nañu ko gis ci moom. Am loo xam ne ñooñu mënuñu ko gis ci moom, borom këram moo ko gis ci moom. La yooyu Yàlla ndax alxuraan détaillé na ko, détaillé ko. Da ngay dem ci arab nga xool lan mooy zina, ak zinatul mar'a, taaru jigéen bi ñu ko waxee. Kon dafa am taar yoo xam ne muy wàll bopp def bopp neen sa kanam papa, sa kanam frère, ñax mënuñ laa takk, mën na nekk. Léeg-léeg nga sol yére yoo xam ne xaw na woyof tuuti, waaye nag am na yoo xam moom sa borom kër rek moo ko mën a gis, yow ñooñu mënuñ ko gis. Waaye bu léegi nag bu dee mbedd ma, kon lan mooy différence ya sa papa ak say njaboot ak say doomu borom kër mën a gis, mais mbedd ba ñu ko gis? Lan nañu ko waxal léegi, ñoom nañu ko différence incha Allah ci alxuraanu karim. Kon lii ki Yàlla yónni woon muy yonente Yàlla Muhammad, mu ne wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nusila ilayhim, maa wàccee ci yow alxuraan bi ngir nga leer la ñu wàccee ci ñoom. Kon kooku bu ñu ko mën a leeral, waaye nag dafa effacé ko ba pare, léegi bëgg ñëw teg taxaw place yonente Yàlla Muhammad ba nga leeral moom. Subhanallah. Kon foofu la waa ji taxawee. Kon lii ki Yàlla yónni rek mu jàng aay bi xam na bu baax la la aay bi wax. Kon kooku moo mën a leeral lan mooy taar boo xam ne jigéen ji waa mbedd mi waruñ ko gis, waaye ay waajuram ak frère am ak nangam ak nangam mënuñ koo gis, ak lan mooy taaru jigéen boo xam ne nag borom këram dong moo ko mën a gis. Kon Coran si ñu ngi leen demandé loolu, ngeen ñoo leer ñu ko incha Allah ci alxuraanu karim, doo leen ko mës a leeral. Kon ximaar boo demee ci làmmiñu arab mooy loo xam day muur bopp. Bu dee rida mooy loo xam ne da nga koy làmbaayooñ teg, muy comme kon yooyu ñuy teg ndaaru kaala yi mag yi tegu. Bu dee isaar mooy loo xam ne da nga koy làmbaa mel lu ko wadd mu jëm suuf. Kon ñett yi moo am. Bu dee lu ñuy làmboo, ñett yi moo am. Kon fu ñu waxee ximaar rek luy moom bopp la. Dem leen ci dictionnaire arab yi ngeen xool, ngeen génneel ñu fu ximaar di tekkee loo xam ne dañ lay muur wàcc jëm suuf. Existé wul. Kon waa ji fan la jëlee li muy wax? Moo tax bu jógee pour tromper nit ñi ngay dégg mu ne kenn mënta indi. Ku dëgër fit la te ñeme Yàlla. Kon loolu leer na. Beneen bi nga xam ne moom lañ ciy mujjee ci point boobu, mu ne day dégg ñuy tuddee muuru xijaab, mu ne loolu wérul, ndax xijaab moom iza sa'altumuhunna mataan fas'aluhunna min wara'il xijaab la Yàlla wax. Soxna yonent bi la wax ne boo leen laaj dara da nga leen laaj baaraar seen diggante. Kon loolu mooy xijaab, mais nekkul muuru. Xam nga loolu ñàkk xam la, ñàkk xam la. Borom may la moom problème mooy dafay firi alxuraan ci benn aaya. Léegi nag benn aaya ba boo yebelee ki jàngul mu gis aaya bi daan c'est vrai lii la, fekk am na yeneen aaya yoo xam ñi ngi wax xijaab te tekkiwul loolu. Léegi lii mooy erreur ñi nga xam ne topp nañ ko, mooy benn bopp la yebal, yow jàngoo mënoo li alxuraanu karim. Léegi numéro bi la jox rek, aaya surat 15 aaya 17, nga dem xool pour effectivement kon li Yàlla wax nii mooy barage. Mais am na benn aaya boo xam ne la wax xijaab te fekk jublu ci barage boobu la. Yàlla wax ni wa iza xara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna allazina la yu'minuna bil axirati hijaban mastura. Sooy jàng alquran may def sa diggante ak ña nga xam ni gëmuñu Yàlla barrage, ndax mooy morso sa diggante yéefar yi, morso yi nekk ba doo leen gis, yaa ngay jàkkaarloog ñoom. Kon bari xijaab la Yàlla yàqu mooy comprendre ñu aaye yi, tënkuwuñ ci aaye yi. Kon barrage dox sa diggante ak ñoom, la ñu ñeme ñeme woo ko, la ñemee lekk ñeme woo ko lekk, la ñemee naan ñeme woo koo naan, la ñemee def ñeme woo koo def. Ñoom comprendre ñu aaye, tënkuwuñ ci, yaa ngi tënku ci aay bi, comme am na barrage dox sa diggante ñaar, te xijaab la ko Yàlla tudde. Est-ce que morso la? Muy benn.
Yàlla wax ni wa xaalu xulubuna xulfun, wa xaalu xulubuna fi akinatin mimma tad'unana ilayhi wa fi azanina waqrun wa baynana wa baynaka hijab. Suñu xol yi de dafa am lu ko muuru, ko dégg li ngay wax yow bu mënuñ ko comprendre. Suñu nopp yi daa fat suñu diggante ak yow Muhammad, barrage dox suñu diggante, mënuñu ànd. Ndax barrage boobu mooy dañoo def benn miir wala benn sër? Déedéet, mooy ñoom gëmuñu lu yonent bi woote, yonent bi nekkul ci ñoom lañ nekk ñoom. Kon Yàlla, kon buñ tuddee muuru jigéen hijab, lañ si jublu mooy lan? Hijab mooy loo xam ne défense la sa digganteeg mbir. Kon Yàlla nee na jigéen ji bu muuroo ba sol ni ko lislaam sol solo, kon loolu dalika adna an yu'rafna fala yu'zayna. Boo ko defee day xam ne jullit nga ba duñ la mën a lor. Kon loolu nga def ba lor mënta yegg ci yow, kon loolu sa barrage la, hijab la sa digganteeg lor boobu le. Kon moo tax ñu ne hijab ma waaye jàngul. Kon loolu jigéen ji def ba nga xam ne bu rombee góoru caaxaan ñi ma ko daraage, kon loolu mu def kon hijab la diggante nag loolu góor ko dana ko daraage ci caaxaan bi. Kon hijab bi baara, muur doon na hijab diggante ndaw si ak góor. Kon hijab la, waaye dafa jël aay bi rek firee ko aay bi Yàlla wax soxna yi boo leen laaj bagage, laaj leen ci gannaaw hijab, mu jël firi aay boobu la ni lii mooy hijab. Kon lii lay naxee képp koo xam ni jàngul, wallahi lazim, mu sànk leen, dugal leen ci musiba. Kon yaakaar naa ni muuru dafa leer naññ ci ay yi ko Yàlla jàngale. Yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika ba aaya ba jeex. Léegi Yàlla bu ne yudniina alayhinna min jalabibihinna, demandé leen ñoom coraniche yi ak moom Mbàkke Saaxo mu dem indi ci dictionnaire fan la hijab di tekkee, jilbaab di tekkee lu di nag dënn bi ak forme bi na ko génnee benn benn dictionnaire arabe boo xam fa lay tekkee loolu. Léegi nag comme moom nee na dictionnaire arabe yëpp juum nañu, arabe yëpp juum nañu, ba ci yonent sallam juum na, moom seen Mbàkke Saaxo mi nga xam ne déggul ab dégg jàngul dara, moom moo wax correct bi. Képp ko topp ci lii mooy yaa bëgg a sànq. Kon jilbaab tekki loolu bañ na ba fii ci ñun sax baat bi tekki changé wuñ ko. Jilbaab ñun jàllaabe lay wax. Jàllaabe mooy lan? Ndax jàllaabe mooy yére boo xam ne daggit la? Ndax jàllaabe bu ko nuy sol ak tuufu ju baax bi? Ndax jàllaabe bu ko solee nga gis ni ki oom yi feeñ? Jàllaabe bu ñu ko waxee yére la boo xam ne dafay muur ba loxo yi jot, mu wàcc ba ci suuf, am mbaxana. Ba léegi tur bi changé wul fii. Kon Yàlla bu ne beneen bi ximaar, wala yadribna bi xumurihinna. Ximaar, dem leen ci dictionnaire arab yi ngeen génne loo xam ne pour jëm.
Waaw, Oustaz Ba, daa mel ni sa connexion bi day daw de.
Lil mu'minina xuddu pay waaye ah.
Sa connexion bi day daw, day daw.
Yaa may dégg? Daw. Maa ngi dégg baax a baax.
Benn baar rek nga am sànq, dafa planté woon.
Sama sa.
Waaw, bismillah, mën ngaa àggale, mën ngaa àggale.
Yaa may dégg léegi?
Waaw, ñu ngi lay dégg, waaw, bismillah.
Waaw, léegi nag loolu jubluwaayam mooy futti jigéen ñi, exposé ko ci mbedd mi. Su ko defee góor gi Yàlla waxoon ni qul lil muminina yaxudu min absaarihim wa yaxfazu furujahum, waxal góoru jullit ñi nañu wàccee seeni bët, sàmm seeni pay. Wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna, waxal jigéen ñi jullit ñi nañu wàccee seen bët, sàmm seen pay. Léegi jigéen ñi boo ko futtee, exposé ko ci mbedd mi, góor googu Yàlla tere woon loolu day mujj yëkkati bëtam teg ko ci ndaw si, teg ko ci ndaw si. Léegi nag nee na dañ ni parfum, jigéen bu parfum wee, yonent bi nee na jigéen bu parfum wee génn ci mbedd mi bu xeeñu ay góor am na bakkaar. Mu ne kon xanaa kon jigéen bu xasawee xeeñ lu xasaw borom bi ay góor bu lay xeeñ am na tiyaaba. Xool waxu yu feebar yi, xool waxu yu feebar yi. Léegi lan mooy zina? Zinatul mar'a mooy lan? Xam Yàlla dafa ni wala yubdina zinatahunna, seen taar. Léegi da ngay dem nga xool ci arab lan mooy zina.
Zinatul mar'a mooy lan? Taar boobu ñuy wax zina, parfum da cee bokk. Mooy lépp loo xam ne jigéen bu ko defee mën a attirer góor, zina la ci jigéen. Moo xam li muy diwoo la, moo xam li muy sol la, moo xam li muy xeeñ la, moo xam ab doxin la, moo xam, moo xam, moo xam, loolu zina la. Kon góor gi Yàlla waxoon wàcce say bët bul xool, kon jigéen ji bu xeeñee parfum bu xeeñ romb ay góor mu xeeñ siggi xool ko, kon la Yàlla interdit woon góor ya, jigéen ba sabab na loo xam ni jëf na loola. Nga ndax kerewul bakkaar? Ah kay. Kon lii day wan ni nilaar la, jàngul. Li ko tax a jóg, sànq soxna Fatima wax na ko, macha Allah, muy dafa ñëw opposé ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu mu dégg ne yonent bi jàngale na ko, da fexe ba jàngale lu wuuteeg loolu, jàngale wuuteeg loolu. Moo tax ña ko topp, liggéey bi mu def fi ñoom mooy fexe ba bañ loolee yonent Yàlla Muhammad sallam, ba yonent bi bokkul seen programme. Ñoom duñu wax ba tudd ko. Alxuraan la indi woon, pare nañu ak moom. Alxuraan baa ngi, nañ débrouiller suñu bopp ñun. Nam doon julee si yoon new ci, nam doon war a si yoon new ci, nam doon ajee mag si yoon new ci, nam doon jaawee si yoon new ci. Ñun ñooy débrouiller suñu bopp ñun. Subhanallah. Te loolu Yàlla ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci yonent bi royukaay bu rafet. Ah, royukaay bi, royukaay mooy jël téere bi rek, noo neex nga débrouiller. Yow jaamu Yàlla ko roy sa xelum bopp ko roy, mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii musiba la, mi ngi ciy sànq jeunes yu bari, da def leen yombalal mooy Yàlla. Kon jamono jii nga xam ni jamono ji doy waar la, nga ñëw ci milieu yi muy TikTok, milieu yi doy waar, fekk ay jeunes yu bari, jeunes yu bari yoo xam ni seen bakkan lañ topp, nga yombalal leen bépp xeetu mooy Yàlla, ñu màbbu topp la, nga jàpp ni am nga mbooloo. Subhanallah. Waaye soxna Fatima wax na ko sànq, responsabilité bu rëy la ëllëg kanam borom bi subhanahu wa taala. Wallahi lazim, ku dul xalaat ni da nga taxaw kanam borom bi subhanahu wa taala, la neex defal kon. Soo sëñ Moustapha, loolu la ñëw ci payo di ko leeral, incha Allah.
Waa kay, jërëjëf Oustaz Aba, ñoo ngi lay sant bu baax a baax. Yal na Yàlla fay la, sàmm la, aar la bu baax a baax a baax. Leeral yi am na solo, am na solo trop. Kon suñu borom am na xeetu taar yoo xam te ne nii wan na jigéen ñi, mën na koo may wan waajuram, ay frère am, waaye daa am yoo xamante ne nii jëkkëram képp la ko war a wan, te Alxuraan ñëw ci. Kon Mbacke Sakho li mu taxaw di wax naan jigéen it dañ koo sant mu futtiku, subhanallah, Yàlla ma Yàlla baal ci kàddu googu noonu. Loolu laa wuuteeg lem te ne moom la suñu borom wax ci biir Alxuraan. Yàlla sant na jigéen ñi nañu muuru. Kon objectif bu Mbacke Sakho, yéen ñëpp xam ngeen ko, mooy lan? Mooy c'est un pervers. Mbacke Sakho pervers dëgg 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 la. Moom nu mu mën a futtee jigéen ñi rek lay wër. Lépp loo xam te ne lu baax la, moom mu ngi koy jéem a yàq, waaye lépp loo xam te ne nii lu bon la, mu ngi koy jéem a indi ci diineem jooju noonu, parce que loolu moom jotul dara ak l'islam. Xam naa balaa ñoo sori dañuy ubbi kàddu gi, mais balaa ñoo avance tamit dama leen di xamal ni gis ngeen, même bu dul l'islam sax, même sœurs yi am te ni nekkoon nañ ci diine, ñoom dañuy voilé wu. Sœurs yi dañ ni les noonu et tout ça, boo xoolee ñoom voile mënoo leen xàmmee ni ñuy solo, mënoo leen xàmmee ak jigéenu jullit ñi la ñuy solo. Benn xeetu solin bi la ñuy solo, mooy sœurs yi nii am te ni ñoo nekk ci église catholique yeeg ak yu mel noonu. Kon day mel ni loolu jiitu na fi l'islam, Yàlla sant leen ñoom ñu solo noonu. Xam naa dañuy ubbi kàddu yi jox ñeneen ñi. Soxna Fatima, bismillah, mun nga tàmbali, mun nga sa micro.